يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا مختار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, mbokki julli di, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci seen Xilaasu Dahab fi siirati xayril arab. Tabarakallahu, ñu ngi tegoon suñu baaram ci fukkeelu bunt bi ak ñett, mu di alfaslu thalith achar, walin nabi adina albaari bi nasbi raxan. Ñu ngi tegoon suñu baaram ci fi rësi zaayin, wa qaala albaadu daaka jara fi lcaami taabici lula yaa la xulfihimi. Ñu war a jël tey wika maxaadihi. Mu mel ni bunt bi nag, sëriñ bi mu ngi fiy jàngale xare yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci dundam. Mu wax wuute bi ci am, tabarakallahu, wax itam njàngat yi nga xamante ni def na ko, te mooy ñi mu yebal te àndul ca yeble ga, ñu tudde leen ay saraya, parce que al ghazwatu mooy yéene bu yonent bi amoon ba génn ngir xare. Moo xam nag xare am na ba mu génnee wala xare amul, ghazwa leen koy tudde. Sariya nag mooy boo xam ne daf ca yeble mais demul. Sëriñ bi ne wika magaadihi yahdi mubridan kabida ala xilaafin ataana min dawil qadami, abwa buwaatun ushayrun thumma gazwatu saf waanin wa badru qitaalin maca sulaymihimi, wa qaynuqaacun sawiiqun bacdahu gatafa nun thumma buxraanu uxdun waqcatu lgumami, xamra nadirun riqaacun mawcidun maca duumatin muraysiicu wallaxzaabu la tanami, quraydatun summa laxyaanun xudaybiyatun wa gaabatun xaybarun waadi lqurastalimi, wa cumratun lilqadaa fatxun xunaynun wa taifun tabuuku liruumin fi qusuurihimi. Tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na maxaadihi, ay xareem, mu di xare yoo xam ne génn na ci jëmmi boppam moom yonent bi fekke ko. Wika nee na 27, 20 xare ak juróom-ñaar yonent bi génn na defi ko. Am ñu ne déedéet, 29, mu dellu ci yahdi gi mu indi, mu di rëmz. Am ñu ne déedéet, 26, mu dellu ci kabidan. Ndax wika li muy firi Mooy takkukaay. Mbuus gi nga dugal sa xaalis ba xaalis dee dugg ci mbuus, nga xam ne booba kalpe amul, buum ga ñu koy takke moo di wika. Dégg nga? Kon bu fekkee dañuy takk mbuusu xareem yi, nga xam ne valeur la bu ñuy denc, nee na 20 xale la ak juróom ñaar. Ñii ne déedéet, yahdi la, ndax bu dee wika waaw gi juróom benn la, kaaf gi di 20, alif gi di benn, muy 20 xare ak juróom ñaar. Kon wika boobu ramz la, ak junj la buy wane ne tënk nanu ay xareem ci 20 xare ak juróom ñaar. Ñi ne déedéet, yahdi la, ñu tënk ko ci yaa muy 10, yaa ga mujj di 10 muy 20, haa gi di juróom muy 25, deel gi di ñeent muy 29. Mu mel ni lim boobu nag moom la sëriñ bi gën a àndal, ndax moom lay indi ci téere bi. Kabidan, kaaf 20 la, baa di ñaar, daal di ñeent, mu di 26. Tabaarakallaahu. Aha, mu ngoog. Kaaf 20 la, baa di ñaar, tabaarakallaahu, muy 22, tabaarakallaahu, daal di ñeent, muy 26. Moo tax mu ne maxaadihi, ay xareem, nee na wika, limu wika la, te moo di 20 xare ak juróom ñaar. Yahdi boobu dana gindi, mubridan di aji seddal, kabidan nee na xolu jullit wala res wa. Xareem yooyu nga xam ne am na ca ndam ba xolu jullit di ca sedd, wante boo delloowaatee itam ci déchiffrer ko, daf lay jox wuute bi am ci borom xam-xam yi. Ñii ne 20 xare la ak juróom ñaar mu di wika, ñii ne 20 la ak juróom ñeent mu di yahdi, ñii ne 20 la ak juróom benn mu di kabidan. Moo tax mu ne ala xilaafin, dégg nga, wala boog ataana dikke nanu, ala xilaafin ci wuute, min dawil qadami, mu tukkee ci boroomu jiitu ja, ci boroom xam-xam yi ñu jiitu ci xam-xamu siira, wuute boobu lanu ci def. Mu ne nag bankal sa baaraam ma wax la xare yi. Bu ci njëkk mooy Abwa, xare bu ñu wax Abwa, tabarakallahu. Ba ca topp itam di Buwaatun, moo ko ñaareel. Ba ko ñetteel moo di Ushayr, ba ko ñeenteel moo di xazwatu, dégg nga, Safwaan, aha. Ba ko juróomeel di Badru Qitaalin, ba ko juróom benneel di xazwatu Sulayma, ba ko juróom ñaareel di Qaynuqaa, ba ko juróom ñetteel di xazwatu Sawiq, ba ko juróom ñaareel di xazwatu Sawiq, dégg nga, aha. Ba ko juróom ñetteel, dégg nga, di Xatafaan, ba ko juróom ñeenteel di Buxraan, ba ca topp di Uxud, tabarakallahu, ba ca topp di Xamraul Asad, ba ca topp di xazwatu Bani Nadir, xazwatu Riqaa topp ca, dégg nga, Mawid topp ca, Dawmatul Jandal topp ca, Muraysi topp ca, Laxzaab topp ca, Quraydatu topp ca, Laxyaan topp ca, Xudaybiyatu topp ca, Xaabatu topp ca, yëpp ay xare la. Xaybar topp ca, Waadil Qura topp ca, Umratul Qadiya topp ca, Fatxu Makka topp ca, Xunaynu topp ca, Taif topp ca, Tabuk topp ca. Kon benn bu ci nekk sëriñ bi dana la wax tabarakallahu la ca xew.
Moo tax mu ne abwa, xare bu ñuy wax abwa, buwaatun ak xare bu ñuy wax buwaat, ushayrun ak xare bu ñuy wax ushayr, thumma gazwatu safwaanin ak xare bu ñuy wax gazwatu safwaan, wa badru qitaalin nee na badru qitaal te mooy al badrul kubra, dégg nga, ñu tuddee ko yawmul furqaan, ak maa sulaymihimi ànd ak, dégg nga, gazwatu sulayma. Moo tax mu ne ànd ak seen sulaymu ba te mooy gazwatu sulayma. Ba ca topp di Qaynuqaa, muy xare bi mu njëkk a def ak juif yi, mu di banu Qaynuqaa. Ba ca topp di gazwatu sawiq, ñu def ko gannaaw xare Badr, fekk Abu Jahlin, Abu Sufyaan ñeññ tabarakallahu ne du jege soxnaam mukk la tànk dellu siwul Medina toroxal jullit ñi. Faf mu dem ba ca yoon wa mujj fëx daw defuk caay-caay ca peggu Madina, rey fa benn jëmm tabarakallahu, ne buxit daw sànni seen mburaake ma ñu indi woon. Dégg nga, baadahu nekk na ci ginnaaw xaswatu sawiq xatafaanun, nee na xare buy ñuy wax xatafaan, summa buxraanu, topp xare bi ñuy wax buxraan, uxudun, xare uxud ñëw ca leen ko gaañee damm bañ ba, ca leen reye Seydina Hamza. Moo tax xare bu metti la ci jullit ñi, moo tax mu tuddee ko waqaatul xumami, mu di dégg nga xew-xewu njàqare ba wala tàbbiwaayu njàqare ya. Waaw, tàbbiwaayu njàqare ya. Ba ca topp ci xare yi mu di xamraul asad. Waaw, ba ca topp di nadir, di xaswatu bani nadir, ñoom itam ay yahud lanu tabarakallahu, yonent bi xare naak ñoom. Ba ca topp moo di xaswatu riqaa, ba ca topp moo di mawid. Dégg nga, te mooy dig ba ko Abu Sufyaan digoon tabarakallahu, ñu dégg nga ca ñu daje ca Badr tabarakallahu, te mu mujj wuute ñëwul. Dawmatul jandal moo ca topp, Muraysi topp ca, dégg nga, wal ahzaabu nee na ak xaswatul ahzaab, mu di xare xandaq. Moo tax mu ne laa tanami, bul sàggan ci gëstu pour xam ni xare yi tëddee. Quraydatun ca la bokk, dégg nga, ca xare ya la. Summa laxyaanun, dégg nga, Qurayda mi itam, dégg nga, yahud yi la ko xeexal tabarakallahu gannaaw xare xandaq. Aha, summa laxyaanun, topp xare bi ñu wax laxyaan, xudaybiyatun ca sulxul xudaybiya, wa xaabatu ak xaaba, xaybarun mu di xare xaybar ak njàmbaar ga ca Seydina Ali ibn Abi Talib wane. Waadil qura nee na moo ca topp. Moo tax mu ne istalimi, na nga jébbalu. Wa umratun lil qadaa, mu di dégg nga umra ba nga xamante ni ci la attewoo ak yëf mushrikuuna Makka ya tabarakallahu, ñu tuddee ko umratul qadiya ndax li mu négocier ak ñoom, dégg nga, fatxun ak fatxu Makka topp ca, Xunayn ak Xunayn, Taif ak Taif, Tabuukun ak dégg nga jayshul usra, te mooy xare Tabuuk. Moo tax mu ne xare boobu li ruumin ruum romain yi leen ko doon defal fii qusurihimi, nee na ci seen tataya. Kon mu mel ni bu ñu dikkee ci faram fàcceel la xare yi ngir nga mën ko dégg bu baax a baax a baax a baax. Moom ni mu ko limee, da ngay gis ne li mu yahdi bi la àndal, ndax la ko dalee ci abwa ba li mu lim jeex, boo ko xoolee 20 xale la ak 9. Kon moom àndul ci 20, àndul ci wika, àndul ci kabidan, kon ci yahdi la àndal. Tabarakallahu, tabarakallahu, nga gis rek tabarakallahu sëriñ bi ci tafaulam. Xam nga ne wika firiwul lu dul dégg nga buum guy takk, kabit firiwul lu dul awrees, waaye yahdi li muy firi mooy gindi. Waaw, mu jël yahdi nag ngir sàkku ci rek gindi ku tegu ci siraatal mustaqim.
Tabaarakallahu, teg ci képp koo xam ne gëm na ko, yaakaar ko te ànd ak moom. Waaw, moo tax boroom xam-xam yi nag, bu fekkee dégg nga seen wax, da ngay gis ne wuute bi am ci seen biir, ndax am na ci ñoo xam ne dañu boole Abwa ak Buwaat def ko benn xare, ndax seenug jege yoo moo ko waral. Waaw, li taqaarubihima jiddan, li anna al abwa kaanat fi safar wa Buwaat fi rabiil awwal. Dégg nga, Abwa yonent bi mu ngi ko xare ci weeru safar, Buwaat mu def ko ci rabiul awwal, moo tax ñu boole leen ñu di benn xare. Waaw, wa damma xamra al asadi, dégg nga, li Uxud, mu ne xamraul asad ak Uxud nee na daanaka benn xare la, ndax la mu xew ca gannaaw ëllëg ja ba ñu defee Uxud, jóge ca Uxud ca suba ga, maanaam ca ëllëg sa ca la xamraul asad am. Yonent bi ne ku ñëwuloon Uxud bum ñu topp. Waaw, lool la wax. Dégg nga, kamu jox ndigal ne ko yéeneel ku àndu nag ñun ca Uxud na génn, booba ñu ak seen gaañu gaañu ya. Tabarakallahu, war a fekki nag Abu Sufyaan ca xamra al asad. Moo tax ñu ne Uxud ak xamraul asad am nañu ko def benn ci ulama us sira. Mu mel ni kon ni ñu boole Abwa ak Buwaat mu di benn xare ngir seenuk jegeyoo, ndax seen ñaari weer yi benn la. Abwa tabarakallahu ci safar la, Buwaat nekk ci rabiul awwal. Noonu la nu boole xamraul asad ak Uxud ndax seenuk jegeyoo. Noonu la nu boole itam Qurayda ak Xandaq, ndax tabarakallahu Qurayda mu ngi sosoo ci xare Xandaq te itam moo ca topp. Ñu boole Waadil Qura ak Xaybar, ndax bi yonent bi jóge ci Xaybar, tabarakallahu lu jiitu muy dugg Medina ca la def Waadil Qura. Ñu boole Taif ak Xunayn, dégg nga, moo tax ñu mën a wuute ci lim yooyule. Ñi indi limu wika muy 20 xare ak juróom-ñaar, ñi indi limu yahdi muy 29, ñi indi limu kabit muy 26. Kon 27 la, 29 ak 26. Tabarakallahu, su fekkee dañ lay faram-fàcceel xare yi, xare bi ci njëkk di Abwa. Abwa moo di premier xare, wante Abwa dañu koy tuddee itam xazwatu Waddaan. Waaw, dañ koy tuddee xazwatu Waddaan. Kon Abwa mooy Waddaan. Pour bu fekkee ne gis nga Waddaan te gisoo Abwa, na nga xam ne tabarakallahu Abwa boobu mooy Waddaan rek. Aha, mooy Waddaan rek. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi mu njëkk a xare moo di al Abwa. Kon inna awwala gazawaatihi sallallahu alayhi wa sallam al Abwa, kama waqaa fi al Buxaari muallaqan ala ibni Isxaaq. Ni mu ñëwee ci saxiixul Buxaari, mu aj ko ci historien bu mag boobu di, dégg nga, Ibnu Isxaaq. Moo tax ñu ne wal abwaau hiya Waddaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi, dégg nga, Génn na ca, xaraja fi sittina, 60 personnes la àndal. Wa qiila 70, am na ñu ne déedéet, 70 personnes la àndal minal muhajirin. Lu ko taxoon a jóg, yuridu iiran li Quraysh, dafa bëggoon kar njëgg mi, caravane bi jógee, dégg nga, Makka doon dem Sham di wuti marchandise. Dégg nga, mu bëggoon itam dajeeg Bani Damra. Dégg nga, wante wax ne njëgg ma rek moo ko taxoon a jóg. Waaye Banu Damra, dégg nga, ci diggante bi dafa siñanteeg ñoom pacte. Mu ngi génn ci, dégg nga, ala rasi 12 shahran, bi mu amee Medina 12 weer. Dégg nga, drapeau bu weex la yoroon, Seydina Hamzatu bnu Abdul Muttalib la ko jox. Wante njëgg moomu mu di caravane boobu nga xam ne doon na ko kar pour jël seeni bagage, lam yudrikaha, dabu leen, gisu leen sax, dañ ko rëcc. Bi mu agsee Abwa, fa la dajeeg nag sayyidu Bani Damra, te mooy Ibnu Amr ad-Damri. Ba mu dajeeg moom, dégg nga, fa saalaxahum, mu daldi, dégg nga, yéwénoo ak ñoom, siñanteeg ñoom pacte ci ne jàmm rek ay dox seen diggante, ndax famille boobu seeni dëkkandoo leen. Tabarakallahu, ndax Abwa wala Waddaan dafa jege lool Medinatul Munawwara. Ña fa dëkk nag moo di Bani Damra. Ñoom ñu ne jàmm la nu bëgg seen diggante ak yonent bi, ñu signé pacte, jàmm jooju dox seen diggante, kenn bañ a xeex sa moroom. Dégg nga, kenn itam bañ a takk xare di fexeel sa moroom, te itam ku di seen noon ñu bañ ko dimbali. Bu yonent bi dimbali nooni Bani Damra, Bani Damra itam bu ñu dimbali nooni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax seeni allié la ñuy doon. Mu bind nag benn, tabarakallahu, pacte, dégg nga, mu di benn téere boo xam ne dañ ko bind ci seen diggante, mu di kóllëre goo xam ne dañ ko war a sàmm. Lii lañu ca bind: bismillahi arrahmani arrahim. Hada alkitaabu min Muhammadin rasulillahi li Bani Damra bi annahum aminuuna ala amwalihim wa anfusihim, wa anna lahum annusra ala man raamahum allaa yuxaaribu fi diinillahi. Dégg nga, ba pacte bi jeex. Tabarakallahu, mu mel ni keroog bi yonent bi di dem, ka mu bàyyi Madinatul Munawwara mu wuutu ko fa moo di Saadu bnu Ubaada, doon sang ci Lansaar. Yonent bi fàddu na Medine, gëj na fa 15 fan ba mu génnee, ba mu amee 15 jours ci la dellusiwaat. Kon xare boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon na, wante xeexut ak kenn, ndax ñamu doon wut dañu échappé, dañu ko raw, gisu leen. Kon nag la fa xew mooy pacte bi nga xam ne signé na ko ak dëkkandoom yooyu di Bani Damra, ci ñu nekk ay alliés, di dimbalante, di jàppalante, tabaarakallaahu, seq jàmm, dundu itam ci jàmm. Kon bi mu génnee Médine ak ba muy dellu si, 15 fan la def. Kon xare boobu moo di premier xare mu génn ko, mu di xazwa bi njëkk ci xazwaam yi. Ba ca topp moo di Buwaat. Mu ngi amee ci Rabiul Awal, te moo di weeru gàmmu, Ñu ne déedéet, ci rabiul axir la am. Boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na Madinatul Munawwara 13 weer. Mu ngi àndoon nag 200 muhajirun, mu ñu di ay soldaar yu ànd ak moom pour xare. Ka mu joxoon drapeau ba mu yenul ko ko, te mu di drapeau bu vert, drapeau bu weex. Waaw, drapeau bu weex la amoon. Ka mu ko joxoon mu gàddu ko, tabarakallahu, moo di Saad bnu Abi Waqaas. Aha, dégg nga, mu bàyyi nag, dégg nga, ca Medina ku ko wuutu di Saad bnu Muaz. Tabarakallahu, la taxoon mu génn moo di dogale caravane bi jóge Quraysh, nga xam ne Umayyatu bnu Xalaf moo ko jiite. Xaalis bu bari nekk ca, mu ànd ak 100 jàmbaari Quraysh yoo xam ne ñooy aar seen njëgg moomu. Dégg nga, aha, te njëgg ma itam alal ja ca nekk àgg na ci 2000, dégg nga, 2000, dégg nga, 500 gëléem. Waaw, gëléem bu ci nekk sëf nga. Loolu bari na. Yonent bi nag génn nag ba yegsi ci barab bi ñuy wax Buwaat ngir dajeek njëgg moomu ak alal ja ca nekk, mu nangu ko. Lu tax? Ndax dagan na bu ñu la tooñee nga fayu. Ñoom ba ñuy génn Makka dañ leen wax ne da ngeen di génn ak loxoy kese. Ku fa amoon bitik fa nga ko bàyyi, ku fa amoon kër fa nga ko bàyyi, ku fa amoon compte bancaire fa nga ko bàyyi. Ñoom ñépp saxaaba yi kenn ku ne loxoy neen nga ñëwee Madinatul Munawwara. Ñu néew ñoo ci rawale tuuti ci seen alal. Alal jooju nag la waa Makka jël di ko jëfandikoo ci seen commerce, di ci jënd marchandise mu bari, di yaxantu. Yonent bi nag bëgg nangu alal jooju, ndax Médine dafa nekk diggante Shaam gi ñuy jóge ak Makka gi ñu jëm. Dégg nga, yonent bi mu ñëwee ba Buwaat pour kar caravane boobu, faatatuhul iiru, caravane bi daal di koy échappé, daal di koy rëcc, mu ju leen jot. Dégg nga, summa rajaa ilal madinati walam yalqa xarban. Yonent bi dafa sooy ci xare boobu, génn na wante gisul kenn, mu dellu siwaat ci Médine sans dara di xew, maanaam xarewul. Kooku moo di Buwaat, mooy deuxième xare ba. Moom la sëriñ bi wax ne, dégg nga, abwa buwaatun. Bu ca topp moo di Ushayrun, mu di xare Ushayr, muy xare bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na ca jumaadul ula. Ñi ne déedéet, ci jumaadul axira la génne. Tabarakallahu, booba def na Medinatul Munawwara 16 weer. Dégg nga, soldaar ya mu àndaloon nag génn, dégg nga, 150 soldaar lanu. Am ñu ne déedéet, 200 soldaar lanu ci muhajirin yi. Dégg nga, ba muy génn nag forcé wul kenn, ña ko topp ñëpp dañ ko topp ci seen coobare ak bëgg ko jàppale ak sopp ko ak sopp Yàlla mi ko yónni, wante forcé wul kenn ne leen kaay leen ñu dem xare ji. Dégg nga, ba muy dem itam ànd naag 100 gëléem yoo xamante ni ànd naag 30 gëléem, 30 gëléem yoo xamante ni moom la soldaar ya doon war, maanaam 200 personnes amuñu ci warwaay lu dul 30 gëléem. Waaw, dox ba metti na, wante dañ ko doon awante, bu ñuy yéegee ab diir wàcc, ñeneen yéeg. Tabarakallahu, ba tey itam drapeau bu weex la yóbbaale woon, kamu ko jox moo di baayam bu ndaw boobu di Hamzatu bnu Abdul Muttalib. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka ay mbokkam lay jiital saabu Kaani gi taxawee, bu suukar ñëwee nag mu jox jàmbur yi. Tabarakallahu. Aha, wuuteeg suñu buur yi léegi yi, bu xaalis bi ñëwee ñu sedd seeni mbokk. Tabarakallahu. Bu grève ñëwee nag wala manifestation, ñu jiital doomi jàmbur yi. Kon Seydina Hamza moom la jox drapeau bu weex ba, mu teel ko ko, mu daldi bàyyi ca Medina nag Aba Salamata Ibnu Abdil Asad mi nga xam ne moo doon borom këru Ummu Salama, suñu yaay ju baax jooju. Lu taxoon mu génn moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour dogale ba tey rek caravane Quraysh boobu. Waaw, ñoom la bëggoon a dogale. Waaw, caravane boobu nga xamante ni moo jóge Màkka jëm Sham pour jëndi marchandise. Mu ñëw yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam ba agsi ci Ushayra mi, dégg nga, mu di barab boo xam ne Bani Mudlij ñoo ko moom, benn famille la bu ñuy wax Mudlij. Ca la Suraqatu bnu Malik al Mudliji bokk, ci famille boobu la bokk. Famille boobu nag mu di Bani Mudlij, dañ leen a xamee li ñuy tuddee maanaam gisaane, ay gisaane kat lanu, ay nit leen ñoo xamante ni léeg-léeg yatanabba'uuna, maanaam dañuy def lu ñuy tuddee at tanabbu, mooy jéema wax lu ñëwagul di ca génne ay xam-xam. Moo tax ñu wax ne Bani Mudlij qabilatun kinaniya ishtahara bil farasa. Waaw, moo tax ñu wax ne Seydina Abdul Muttalib am na ñu ko waxoon ci Bani Mudlij ne ko sa doom ji di Muhammad, sa sët bii di Muhammad, tànkam dafa niroog tànku maamam Ibrahim, tànk bi ñuy gis ca maqaama Ibrahima, mu di tànku maam Ibrahima, dañoo niroo tànk lool. Kon nag daf ñuy xaw a niru ne mooy yonent mu jug jamono. Moo tax ñu ne ko ixtafid bihi fa inna lam nara qadaman ashbaha bil qadami allati fi lmaqaami minhu. Te Suraqatu bnu Malik al Mudliji ba muy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne gis naa ci xaaru Thawr bi may topp yonent bi tànk boo xam ne dara gënu ko niru tànk bi ci maqaama Ibrahim. Tabarakallahu. Kon Suraqa ci famille boobu la bokk. Kon ñoom ñu Yàlla mayoon leen ci wàllu gisaane, amoon nañu gis-gis ci li war a xew. Tabarakallahu. Mu mel ni kon bi mu ñëwee ba yegsi fii ci Ushayra, ci barab bi nga xamante ni Banu Mudlij ñoo ko dëkkee ci naaxiyatu Yanbu. Tabaarakallah, wax nañ leen famille boobu li leen Yàlla may yeggoon na ci ñu teel a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suraqatu bnu Malik ma ko toppoon gis na jeexitalu tànku yonent bi niroog lool tànku maamam ba ca maqaama Ibrahim. Tabarakallahu. Moo tax ñu ne ra'a inda gaari Thawr athara qadamin, dégg nga, hiya ashbahu bil athari alladi fi maqaami Ibrahim. Bi mu ñëwee ba ci Ushayr foofu ci Yanbu, gis na ne njëgg ma mu doon topp taxoon ko génn moom yonent bi xad madat, dégg nga, rëcc na ko ba wéy dem. Waaw, xad madat qablu, dégg nga, qabla dalika bi ayaam. Waaw, aha, ñu ne njëgg moomu nag, dégg nga, hiya al iir allati xaraja ilayha xiina rajaa min, dégg nga, min ash-Shaam wa kaana sababan li gazwati Badr. Waaw, te mooy njëggu Abu Sufyaan ma. Tabarakallahu.
Kon yonent bi mu ñëwee ba foofu gis ne gaa yi rëcc nanu, amatul pexe. Mu toog fa nag la desoon ci jamaadul ula ak ay guddi ci jamaadul axira, dégg nga, ca la tàggatook giir googu di Bani Mudlij, mu daa di négocier ak ñoom. Tabaarakallah, ñu nekk ay alliés. Kon ba tey gadwatu Ushayra, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarewu ci ak kenn. Tabarakallahu, waaw, xarewu ci ak kenn, ndax dafa fekk gaa yi jàll. Waaw, dafa fekk gaa yi jàll, rëcc ko. Kon boobu mooy troisième xare. Ba ca topp mooy xazwatu, dégg nga, Safwaan. Xazwatu Safwaan moom la ñu tuddee Badrul Ula. Xam nga ñetti Badr moo am. Waaw, aha, ñetti Badr la am. Jàppal benn bi, boo déggee Badrul Ula mooy xazwatu Safwaan. Waaw, mooy xazwatu Safwaan. Kon gannaaw Abwa, Buwaat, Ushayr, baleen ñeenteel mooy Badrul Ula, te moo di xazwatu Safwaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw xazwatu Ushayr, gannaaw 10 fan wala lu ko gën a néew ci bi mu dellusee jóge ci xare boobu di Ushayr, nga xam ne daf ko perte ndax fekk na gaay rëcc ko. Dégg nga, dafa dégg ne am na ku ñuy wax Kurz ibnu Jabir al-Fihri, dafa ñëw ba ci peggu Madinatul Munawwara, mu jël seeni xarak seeni gëléem dem ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg caay-caay googu nga xam ne Kurz def na ko, mu topp ko. Waaw, mu topp ko. Drapeau ba mu yoroon di drapeau bu weex, Seydina Ali ibnu Abi Talib la ko jox. Gis nga toujours mbokkam yi dañuy nekk ci wetam ci jamonoy xare. Bële Seydina Hamza, bi Seydina Ali ibnu Abi Talib. Mu bàyyi Madinatul Munawwara, ku ko fa wuutu mu di Zayd ibnu Xaaritha, di xaleem boobu nga xam ne moom la ko soxnaam mayoon di Sayyidatuna Xadija. Aha, fu yonent bi jëm mu ngi topp Kurz ibnu Jabir al-Fihri, ndax daf leen jëlal alal. Dafa ñëw ba ci peggu dëkk bi, mu ramassé seenug jur yóbbu ko. Yonent bi topp ko nag di ko wut ba agsi ci benn xur. Xur woowu nag la ñuy wax Safwaan, moo tax ñu tuddee ko xadwatu Safwaan min naaxiyati Badrin. Soriwul dara wàllu Badr ndax da koo jege, moo tax ñu tuddee ko Badrul Ula. Ba mu ñëwee, wafaatahu Kurz walam yudrikuhu. Nee na Kurz daal di échappé yonent bi, mujj ko fa fekk, daf ko rëcc. Dégg nga, fa rajaa walam yalqa xarban, mu dellu nag sans xeex ndax gisul kum doon xeexal. Waaw, tabarakallahu. Kon xare boobu itam moo di Badrul Ula, xeex amu ca. Kon génn yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn, amul benn bum ci xeex, waaye ba tey rek xazwa leen koy tuddee. Moo xam Abwa la, moo xam Buwaat la, moo xam Ushayr la, moo xam Safwaan la. Tabarakallahu. Ah, ginnaaw si gi nag, tabarakallahu, ci la xazwatu Badrinil Kubra am. Moo tax sëriñ bi ne wa badru qitaalin. Xam nga badrul ula moo am, ak badru suxra, ak badrul qitaal. Moo tax sëriñ bi ne kon ñetti badri yi moo am.
Moo tax mu ne wa badru qitaalin, nee na Badar bi nga xamante ne xeex am na ca, jullit ñi rey ci 70 ci yéeféer yi, jàpp ci jar-jar ya te mooy prisonnier ya 70, am ci ndam loo xam ne ba léegi lislaam a ngi koy feetu, ndax ca la lislaam yëkkati ko ba léegi. Xare boobu mooy juróomeelu xare boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Kon ñeenti xare yi mu njëkk a song dañu ko rëcc, dégg nga, doonte xaswa leen koy tuddee, juróomeel ba ca la xeex moo di xaswatu badrinil kubra. Tabarakallahu. Kon nag Badr moom daanaka duñ ci sori, tabarakallahu, dañuy continuer rek ci yeneen xare yi, ndax moom dañ koy wutal émission boppam. Waaw, aha. Kon gannaaw xare Badr, xare ba ca topp moo di ma sulaymihimi, mooy ànd ak gazwatu Sulayma, yaani wa badru qitaalin maa, dégg nga, gazwati Sulayma. Moo tax mu ne maa sulaymihimi. Mu mel ni bi mu jógee nag ci xare Badr, tabarakallahu, nga xam ne Yàlla may na ko ci tabarakallahu ndam. Tabarakallahu. Ah, léegi nag ci la song xare bii di xazwatu Bani Sulaym. Waaw, ci la song xare bii di xazwatu Bani Sulaym. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Badr, nee na toogul Medina juróomi guddi lu dul ba génn na jëm ci Bani Sulaym. Mu bàyyi nag Abdallah Ibnu Ummi Maktum muy jiite nit ñi julli ca Medina, mooy silmaxam bu baax boobu. Drapeau ba tey mu jox ko rakkam ju baax ja di Seydina Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajha. Mu dox nag moom yonent bi jëm ca Bani Sulaym ba àgg ci, dégg nga, ci barab boo xam ne seen ndox ma la. Ndox ma nag ñu ngi koy tuddee Kodro. Waaw, mooy xarxaratu kudrin, xarxaratul kudr. Dégg nga li tax ñu tuddee ko ko? Waaw, du dara lu dul barab boobu nga xam ne seen ndox ma la, di seen déeg ya, picc ya nga xamante ni ñoo fay faral di naan si, dégg nga, seen melokaan nañu bindoo, dégg nga, maanaam seen melokaanu donq ya dafa xaw a tikk, loola tax ñu tuddee leen, dégg nga, alkodro. Dégg nga de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na fa ñetti guddi, dégg nga, di fuglu, dégg nga, wante gisul ñamu war a xeexal ak ñamu doon wut. Ca la dellu nag Medinatul Munawwara, walam yalqa xarban. Xare boobu nag moo di Bani Sulaym. Ba tey gannaaw xare Badr la, wante xare amu fa. Ba ca topp nag moo di xazwatu Bani Qaynuqa. Wa Banu Qaynuqa batnun min yahudi almadina, kaanu macrufina bilsabri walshajaaca, wa hum rahtu Abdillah ibni Salaam, bal kaanu ashjaca alyahudi wa aktharahum maalan wa ashaddahum bagya. Famille bii di Banu Qaynuqa, tabarakallahu, ñoom ay juif lañu, waayante ñooy juif yi gën a jàmbaar ci juif yi. Mu mel ni gannaaw xare Badr, Yahud yi nga xamante ni ñoo nekk Madinatul Munawwara, mu di Bani Qaynuqaa, Bani Qurayda ak Bani Nadir, seen xol seddul, te itam ñu ngi nëbb ak coxor ak kañaan ak noone gu ma sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te victoire bi mu am ci Badr neexu leen. Wante ñu njëkk a feeñal seen kañaan ak seen soxor moo di Bani Qaynuqaa. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatul Munawwara daf ne ahlu Yathriba ummatun waxida, ñun waa Médine benn nation lanu. Mu daa di siñente pacte ak juif ya fa nekk, ne leen nanu séq jàmm, bokk dëkk bi, di yëkkateendoo di tegandoo, noon bu ñu song ñu ànd, ñun jullit ak juif ak nasaraan ak yéeféer, ba duma noon boobu, ñu ànd nekk benn. Bu leen ma fexeel, bu leen ma wor, duma leen fexeel, duma leen wor, nanu ànd ci jàmm, nanu dëkk ci jàmm. Tabaarakallaahu. Wante ñoom ndam li lislaam am neexu leen, te yéefiri Màkka ya la ñuy bañ bañ yonent bi, ñoom juif yi ñoo gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bani Qaynuqaa mi, comme ni ma ko waxe, ay juif lanu, xame nañ leen njàmbaar ak muñ, ñu mën a xare lanu, ñoo daan defar ngànnaay di ko jaay arab yi ak juif yi, ñoo doon tëgg ya, ñu bari woon itam alal lanu, ba tax sax looloo taxoon ñu bew. Mu mel ni doole jooju moo nekk ci ñoom ba léegi, ndax seen yitte nekkul lu dul defar ay ngànnaay di taal ay ci diggante, dégg nga, peuple yi, guerre civile di am, ñu leen koy jaay, ñuy reyante, ñoom ñuy dund ci seen alal. Dégg nga, kon Bani Qaynuqaa ñoo njëkk a fecc kóllëre gi dox seen diggante ak yonent bi. Nu mu amee? Dafa amoon jigéen joo xam ne jullit la, di arab, dégg nga, soxna la woon ci kenn ci waa Lansaar. Mu ñëwoon nag ci marché Qaynuqaa jaay fa marchandise am. Tabarakallahu, mu ñëw nag ci benn tëgg ci juif yooyu le, dégg nga, am lum fa soxla woon. Juif bi ne ko dama bëgg gis sa kanam. Comme jullit la, mu ne du dindi muraayam, dégg nga. Waaye juif bi fekk ko foofu mu toog, mu saay-saaye ko. Comme jupe yiñ daan sol day rëy ndax mën a muur seeni tànk, ndeke ni mu toogee juif bi jàpp na ci catu jupe bi ci ginnaaw te yëgu ko. Mu yëkkati cat li pinge ko, tabaarakallaahu, ci baat bi, nga xam ne bu ndaw si jógee rek, tabaarakallaahu, gannaaw gi day feeñ, fu mu romb rek ñooña xaqataay. Ba mu ko defee, ndaw si ba mu paree ci soxlaam jóg, fu mu romb rek nit ñi xaqataay, yégul ne gannaawam a ngi feeñ, awraam a ngi feeñ ci gannaaw. Tabaarakallaahu, moom daal gisul lu dul rek nit ñaa ngi koy ree. Tabaarakallaahu, moo tax ñu ne in kashafat sawatuha fa daxiku minha fa saaxat, mu dal di yuuxu moom ndaw si. Noonu nag am jullit bu gis miir mi ni mu demee ak tooñ gi ñu tooñ jigéenu jullit jooju te muy jullit ni moom. Waa ji nekk koo xam ne xayurun ala diinihi, ku fiir ci diineem la. Mu daal di song juif bi ko def loolu, daal di koy rey ci saasi. Bi mu ko reyee, juif ya fa nekkoon itam daal di koy wër, comme ñoo doon defar ngànnaay yi, ñi yor jaasi, ñu yor paaka.
Ñu saxatoo jullit boobu moom itam daal di koy rey ci saasi. Jullit ña fa nekkoon nag daal di ñaan ndimbal. Dégg nga, léegi nag yonent bi yëg ko. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yégee nag, ci la takk xare nag jëm si ci ñoom. Mu mel ni bi loolu amee, jullit ñi daldi ñaan ndimbal, ndax yahud yi pacte bi yonent bi signé woon ak ñoom fecc nañu kóllëre gi, ndax ñoo njëkk a tooñ, ñoo fekk jullit bu muuru, ñu sàkk mu dindi muuraayam mu bañ, ñu daldi koy muri ci kaw tooñ. Ci noonu ñu def robbam ba. Loolu nag ba léegi moo fi des. Moo tax Occident duñu nangu mukk jigéenu jullit di muuru. Ci njëlbeelu lislaam, juif ya ko doon bañ ak seeni pexeek seen mbon, ba léegi seeni sëta ngi fi ak seeni sëtaat ak seeni sëtaat ñoo xamante ni caay-caay googu ak mbon googu ak coxor googu ba léegi ñu ngi koy xool jullit ñi nga xamante ni dañuy def xijaab. Bu ñu sañoon rek ñoom ñépp ñu summeeku ne dung comme tabarakallahu ni ko seeni doom yi di defe, bàyyi seen yaram mu ne fang ci biti. Kon na nga jàpp ne walan tarda anka al yahudu wan nasara xatta tattabia millatahum. Yahud ak nasaraan duñu mën a bëgg jullit mukk lu dul ba dafa bàyyi li ko diineem sant moom jullit bi, def ñoom li ñu bëgg, te mooy ñu summi jigéenu jullit ñi ci xijaab. Tabarakallahu, loolu rek mooy seen bëgg-bëgg. Kon histoire baa ngi, cosaanu bañ xijaaba ngi nii, ci juif yi la commencé. Yonent bi takk na xare nag, jóg na jëm si ci ñoom. Mu ngi amee ci bisub samedi, ci genn wàll ci weeru shawal, mooy weeru korite, ba mu amee 15 fan. Tabarakallahu, fekk na boobu yonent bi am na 20 weer ci Madinatul Munawwara, moom jotal guñ ko ganale sax ñu fecc seen kóllëre. Mu bàyyi Madinatul Munawwara nag Aba Lubabata Ibnu Abdil Mundir, mu takk xare ba nag, yëkkati drapeau bu weex ba jox ko Hamzatu Ibnu Abdul Muttalib. Ñu daldi ñëw nag encercler seen quartier boobu, ndax ñoom dëkkuñu woon ci biir Medina, ñu nga woon ca banlieue ba. Tabarakallahu, ñu encercler leen, dégg nga, 15 fan wala 15 guddi ba ci weeru zil qaada. Yàlla daal di sànni ak tiit nag ci seen xol, ñu mujj ragal ñoom yahud ya, ñemewuñu xeex ak jullit ñi ak li ñuy am ngànnaay lépp ak liñ leen miine njàmbaar yépp. Yàlla sànni na ci seen xol ak ragal, ñemewuñu jullit ñi, ndax ku tooñ du am fit, boo tooñee du am fit. Ñu mujj nag négocier ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax amatuñu pexe. Waaw, ñu daldi wàcc ci atte yonent bi ne ko nag atteel ci ñun lu la soob ci suñu alal ak suñuy jigéen muy soxna yi ak suñuy doom ak suñuy sët. Yonent bi digal nag Munzir Ibnu Qudaama ne na leen yeewu. Mu yeewu leen nag, te la yonent bi bëgg ci ñoom muy kenn bañu rëcc, mu rey leen ñoom ñépp, ndax liñ ko def naqari na ko. Fekk boobu am na seen mbokk ñuy wax Abdullah ibn Ubay Ibnu Salul, muy naafiq bi gën a rëy te nekk ci Madinatul Munawwara, ne gëm na yonent bi te du dëgg.
Mu daldi ñëw fekk Munzir Ibnu Qudaama yeewu leen, mu bëgg leen a yeewi. Mu ne ko li ma yonent bi digal, ku ko bëgg a dindi ma taqale sa bopp ak sa baat. Ñemewul moom Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, mu xam ne yonent bi yërmandey kese la, mu dem ca moom nag di ko ñaan pour yonent bi tinu ko ci ñoom, ndax ay aliyem lanu te itam ay mbokki juifam lanu. Mu ne yaa Muhammad ahsin fi mawaliya, maa lay ñaan nga jéggal, dégg nga, sama allié yi, sama xarit yi, sama mbokk yi. Fa arada anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dummóoyu, nangu ko wuyu ca loola, ndax li mu bëgg moom yonent bi mooy rey ñi, parce que xam na ne ñi ay saay-saay lanu, bëgguñu ko benn yoon, te itam duñu ay dëkkandoo yu baax, te lii ñu def itam fecc ko lëre la ak wor la. Ba mu ñaanee yonent bi moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul, naafeq bu bon boobu, yonent bi bañ, mu doxe ko gannaaw, daa di dugal loxoom ci biir mbubbu koŋam bi mu sol, muy mbub mi muy xare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko way xaka arsil ni, woo naa sa toskare, bàyyi ma. Mu ne ko wallahi laa ursiluk, duma la bàyyi mukk lu dul ba danga jéggal sama mbokk yile. Tabaarakallaahu, topp yonent bi rek di ko ñaan. Ku ne xam na ne yonent bi borom kersa la te ku bari yërmande la. Mu lakkal ko ci tiinu ko, di ko ñaan naan ko jéggalal sama mbokk yi. Tabaarakallaahu, ba mujj rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Munzir Ibnu Qudaama ne ko tekki leen ñoom ñépp. Tabaarakallaahu, laanahumullahu, yal na leen Yàlla rëbb, yal na Yàlla rëbb itam jëmm ji taxaw di ma ñaan di leen tinu, ndax ñoom ñépp a yem, ay juif lañu, lislaam rek lañu bañ, Yàlla rek lañu bañ, man mii rek lañu bañ. Yonent bi bàyyi leen, jéggal leen, reyu ca kenn ci ñoom. Wante nag daf leen wax ne leen génn leen Medina, ndax xajatuma fi ak yéen. Ñoom ñëpp ñu génn dem ci dëkk bu ñuy wax Azuraat ci Sham. Foofa la ñu dem dëkk fa. Aha, jullit ñi nag daa di dugg ci seen kër ya, seen tata ya, seen pale ya, mbooleem ngànnaay yuñ fa fekkoon yu ñu defaroon, jullit yi jël ko daa di koy def seeni ngànnaay. Ñoom ñu génn ak seeni loxoy kese dem ca Azraat ca Sham. Ñu ne nag ba ñu fa demee, Yàlla daf leen alak, kenn desul ca ñoom, ñoom ñépp mujj dee foofu. Yonent bi reyu leen ci loxo boppam, waaye Yàlla wuutu na ko, daa di leen rey ñoom ñépp keroog ba ñu yeggee Sham. Kon Qaynuqaa ngoog, dégg nga, mu ngi bokk ci xare yi nga xamante ni yonent bi xare na ko ak juif yi. Yëkkatiwul jaasi rey kenn ci ñoom, waaye Yàlla ko wuutu rey leen ñoom ñëpp ci caay-caay googu nga xamante ni def neen ko jigéen ju sell jooju ñëwoon ca seen marché ba. Kon Qaynuqaa ngoog ca xare ya la. Ba ca topp moo di xazwatu sawiq. Xazwatu sawiq, sawiq dugub la joo xam ne mën neen ko tuddee blé wala mboq. Waaw, dañu koy saaf. Suñ ko saafee ba noppi, dañu koy dëbb. Suñu ko dëbbee nag, mën neen ko boole ak ndox lekk ko, dana neex. Mën neen ko boole tabarakallahu ak beurre wala lem, dafa neex lool. Bu doon ci tukulóor yi, ma ne leen njur ni la. Dañ ko daan faral di def yóbbalu tukki. Bu dee ci wolof yi, ma ne mburaake la.
Dañ ko daan faral di yóbbal ci tukki. Waaw, bu ñu xiifee daal dañ ciy lekk ba suur. Li tax nag ñu tuddee ko xazwatu sawiq, xazwatu sawiq. Sawiq espèce u mbuuraake la rek. Tabaarakallah, waa Màkka xamoon nañ ko lool te bëgg ko. Xam naa ku fa demoon laaj leen ko, ñàkkul ne ba léegi am na ñu ko mën a defar pour nga xam ko dëgg-dëgg, yéen ñi dem Màkk. Aha, xazwatu sawiq, li tax ñu tuddee ko, dégg nga, xare muuraake ma, du dara lu dul Abu Sufyaan ibnu Harb bi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu duma leen ci xare Badr, dafa am lu ko metti. Mu ne duma tabaarakallahu jege sama soxna mukk di joteeg moom ci wàllu sëy lu dul ba dellu naa Medinatul Munawwara xeex ak Muhammad. Mu daldi jiital 200 soldaar, kenn ku ne yaa ngi war ci Quraysh. Mu daldi giñ ne duma jege sama soxna feek wàññeekuwuma fekk Medinatul Munawwara Muhammad xarek moom, ndax lii mu ñu def ci xare Badr gàcce la. Mu génn ànd ak 200 soldaar ngir mën a teeñu, dégg nga, ci ngiñam loolu, ngir mën caa set bañ caa teeñu. Ba mu agsee ci barab bi ñuy wax Arid, mooy barab boo xam ne 3 kilomètre moo dox digganteem ak Madinatul Munawwara. Bi mu agsee ci toolu jullit ña, mu lakk lépp lu fa nekkoon ci tàndarma, lépp lu fa nekkoon ci gàncax goo xam ne Médine doon nañ ko jëriñoo ca seen tool ya. Moom Abu Sufyaan lakk na ko ngir mer. Benn nit la fa jot a rey ci wàll Ansaar, moo di Ma'bad Ibnu Amr. Bi mu ko reyee nag, lakk seen tool ya, te moo di seen tàndarma ya ak yi mel ni ñoom. Abu Sufyaan ne kon nag la ma giñoon def naa ko, aajewul nag ñuy dugg Medinatul Munawwara. Te dara taxul mu wax loolu lu dul ragal ak tàppet, ndax bi mu jubaatee Médine dafa tiit ne jullit ñi ñu duma ci Badr, te booba ñu ngi nekk 300, 313, ñun ñu nekk 1000, ñu duma ñu. Kon bu ma àndeek 200, 200 personnes, bu ma dema te itam daañu ma duma, kon aajewul may dugg. Yàlla sànni ci seen xol yi ak ragal, ñu tiit lool. Abu Sufyaan ne kon nag nen ñibbi, ndax lii ma def rek doy na, lakk naa seeni tool, rey naa fi seen benn nit, kon nag naa ñibbi, la ma giñoon dégg nga mottali naa ko, def naa ko. Dégg nga, ci la retourné nag. Waaye ba ñuy dem, seen muuraake yooyu nga xam ne moo doon seen yóbbal, ndax ba ñuy dem ci Badr, gis ngeen ne bis bu ne doon neen rey 10 gëléem, tabaarakallaahu. Léegi nag seen yoon bi nag amuñu alal jooju, ndax mboolem alal ju ñu yóbbu woon Badr, jullit ña nangu nanu ko. Moo tax muuraake moo doon seen yóbbal. Muuraake moomu moom leen doon lekk ca yoon wa, yoroon ca nag lu bari yóbbaale ko. Bi ñu lakkee toolu jullit ñi, rey ci ñoom kenn, ca lanu daw nag, gis ne seen muraake mi daf leen di sonal te mën na tax seen gëléem yi yeex, ndax da leen di diisal. Muraake me ma ñu defoon ca seen saaku ya, ñu sànni ko nag ca yoon ya. Kenn ku ne la nga yóbbaloon Doon ko lekk ci yoon wi, ndax xamuloo kañ ngay ñibbisiwaat. Sànni nañ ko ngir mën a daw dellu Makka. Tabaarakallaahu, muy ay saakuy saaku ñu sànni ko ci yoon wi. Bi yonent bi déggee caay-caay googu ñu def, ne dañ leen naroon a bett si, te def neen caay-caay gi, dégg nga, lakk seeni tool, rayal leen. Yonent bi jóg nag, tabaarakallaahu, pour dajeek ñoom, songu leen. Bi jullit ñi génnee dàq leen, gis ñu échappé, daal di daw ñoom ñëpp. Dégg nga, ñu gis ne sànni neen seen sawiq yooyu ñu doon lekk, te mooy seen muuraake ma. Jullit ñi nag daal di jël nag muuraake ya, muy ay saaku yu bari, ñu sëf ko ci seeni gëléem, dellu siwaat Madinatul Munawwara. Lu tax ñu tuddee ko xaswatu sawiq? Mooy seen yóbbal bu am solo boobu nga xam ne ñam wu neex la wu ñu bëgg ñoom sax. Ragal jullit ñee tax ñu sànni ko, waaye bëgguñu ko woon a sànni. Bu ñu sañoon delloowaat ko Màkk, ndax liggéey bi dafay ànd ak coono te dafa neex. Waaw, ñu sànni lépp ci yoon wi, jullit ñi ñoom itam daa di koy jël. Tabaarakallaahu, mu mel ni lañ leen yàqaloon ca tàndarmaag yaag yépp, fay nañ leen ko ci sawiq boobu nga xamante ni tabaarakallaahu sànni neen ko ci yoon wa ngiruk ragal, ngir ne dégg nga lañ ca yor daf leen di diisal. Kon xaswatu sawiq ci xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon ca la bokk. Bañ ci jógee nag, ci la dugg ci xaswatu Xatafaan.